Mbokk yi, secret bii ñu leen di jox nag, secret bu doy waar la. Man kaana daifan wa muhtaqarran bayna alxalqi wa araada an ya'lu himmatahu bayna annaasi fal yaktub hazihi al aaya yawmul jumu'a aw al isnayni wa yaxmiluha insha Allah. Képp koo xamante ne nii maanaam yow nit ñi dañ lay faral di xeeb wala nga bëgg am bayre ci nit ñi, bëgg képp koo xamante ne daal maanaam bëgg gis na la rek mu bëgg la mbëggeel gu yéeme lool, waaye tamit sopp la, insha Allahu taala boo defee secret bii Yàlla dana la ci defal tawfiq. Nag bésu ajjuma nga koy def wala bésu altine, yawmul jumaa awil isnayni. Su ko defee da nga koy takk insha Allah. Lan ngay def? Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kon salaatul ummi yi nga koy ubbiwee ak basmala. Boo noppee nga teg ci lii: ilayhi yasaadul kalimu tayyib wal amalu saalihu yarfa'uhu sab'a maraat, juróom-ñaari yoon. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamsi bihi fi nnaasi kaman masaluhu fi zulumaat laysa bi xaarijin minha kazalika zuyyina lil kaafiriina maa kaanu ya'maluun, juróom-ñaari yoon. Nga teg ci laa ilaha illa allahu almalikul xaqul mubiin, laa ilaha illa allahu almalikul xaqul mubiin, juróom-ñaari yoon. Nga teg ci fa in tawallaw faqul xasbiyallah laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, juróom-ñaari yoon. Insha Allahu taala tanaalu maqsuudaka, li nga bëgg, li nga ci jublu, suñu borom tabaaraka wa taala dana la ko defal. Te mooy ku la gis bëgg la, nga am nekk koo xamante ni nit ñi dañ lay wekk, sopp la lool ci seeni xol insha Allahu taala. Te loolu lu am solo la ci jamono ji ñu toll. Kon mu nekk secret boo xam ne ñoo leen koy baaxee. Way xal gi nag mooy ngeen aimé vidéo bi. Képp koo xamante ne aimé nga ko rek, jàppal na secret bi buñ ko doon joxe, joxe nga way xal buñ ciy laaj ngir mën koo jëfandikoo. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.